Maam Alaaji Maalik ne nabi wala yadummu ariba, daawul ŋàññi kenn, daawul saaga kenn. Bari na ku toog ca biir néegam la ko alak moo am, moo alak boppam. Kenn liggéeyu ko, kenn ñaanu ko Yàlla. Am na ku ñu wane ci internet bi, nga commentaire ca, saaga ca, baa nga wax ca lu ñaaw, dontelee moo ko def, moo def lu ñaaw, nga saaga ko te kenn saagaloowu la ko. Fa nga toog yow, pikiir bi la alak yaa ko pikiir sa bopp. Wala yadummu ariba. Te léegi gaa yi dafa mel ni ñu baax ñi la ñuy tànn nag di leen saaga. Waaye ñoom defuñu dara de, saagakat yi defuñu dara de.
Déet waay. Ku def dara?
Ñun.
Ñun ñi.
Xam nga lu tax? Mooy xool ñu fay la, te ñun saaga la ñuy gën a xool ka jàngale alxuraan.
Lay wax nga dëgg.
Gaa yi YouTube ay seen problème. Dañuy fay vie, mooy xool la ñuy fay. Te ñun saaga yi la ñuy xool, du ñu xool njàngale mi. Taysiir bi suñu yoon newu ci. Xoolal, bu ñu xool taysiir, du ñu xool wasifa, du ñu xool matlabu shifa. Xam nga lu ñuy xool? Boo jàngalee wala nga taysiir baa nga wasifa, man ma saaga, moment bi may am une heure de temps, ngay am une heure de temps, Chérif Mami day nekk 100 000 vues, yow nga nekk 200 vues. Bu doon fu ñu ko romb romb ko bañ koo xool, saaga jeex. Kuy saaga te kenn fayu la, buñ la nee saagaal ñu fay la, fa àdduna jëm. Damay wax ni kuy sang néew di fayeeku, xëy suba amoo dépense, ba bis bi di bëgg a sori, amoo dépense boo joxe, sa jabar mere la ngir ñàkk dépense. Boo gisee kuy nelaw tëw a yeewu, nga duy ndox teg ni baa deewul.
Wax nga dëgg de.
Waaw, foog mu dox. Pour mu dox fokk nit ñi dee. Wala yadummu hariban, daawul saaga kenn moom nabi de. Waaye laa yuayibuhu. Ma ne 31 wu tey ji daal booy xool dafa mel ni suñu député yeeka moom. Dégg naa fa saaga, nabi daawul saaga. Te 98% ya fa nekk ay jullit lañu. Kon dégg leen boobu, seen soppe ba daawul saaga. Bu leen saagaati waay. Mën ngeen a waxante wel, mën ngeen a défendre seen bopp, mën ngeen a saxal seen li ngeen bëgg a saxal, mais saaga warul jub, loxo warul jub, gànnaay warul jub. Laa yuayibuhu, nabi daawul sikkal kenn de. Déedéet, doo yibal kenn. Am na ñoo xam ne kenn jagul ci ñoom. Te damay wax ni ku fi baax 100% amul, ku fi bon 100% amul. Ñu ni ma lu tax? Ma ni mandikat biy mandi ba ñun ñëpp ñu jàpp ni ku bon la sax, bonul 100%. Ñu ni ma lu tax? Ma ni bis bu amee xaalis baar bi ñëpp mandi, xanaa kon tabe na.
Tab la de. Lay tab la.
Koo gis ku ne sikk sa nga gis ci moom ba bëgg koo sikkal, xoolal sa sikki bopp mu doy la sëkk nga dem defaru ci. Kadaka awratahu almuxtaaru lam yarumi, nabi sallallahu alayhi wa sallam lam yarumi awratahu, daawul sàkku awray kenn. Kenn ku ne Babacar am na lu ma lay nëbb, bul ma jéem a bett. Dama laa rus, jox la cër. Lu waral ma rus la jox la cër? Da ngaa baax, da ngaa yaru, da ngaa teey, da ngaa dal, da ngay liggéeyal xadara bi. Am na loo xam ne bu ma koy def bëgguma nga fekke ko, bëgguma nga yëg ko. Babacar baal di ma topp pour bëgg maa bett. Boo ma bettee lu mu lay jëriñ? Wax naa ko ci benn conférence.
Yu bëri rek.
Ma ne leen maa ngi leen di conférence ne ngeen wax jaa ngi leen di jëriñ. Yéen a ngi may sarax. Sarax saa ngi may jëriñ di leen jëriñ. Ndax Yàlla di leen ci bindal tiyaaba. Ngeen sarax ma ba pare ma dugg sama oto, ngeen topp sama oto. Ba ma dugg fu ma warul a dugg. Boo ëllëgee du ngeen ma conférence loo. Waaye yàqalu leen seen bopp.
Ankay bu baax sax.
Jaru ko. Yow da ngay joxe te Yàlla tax, joxeel te Yàlla tax, fa mu jëm bu ci sa yoon ne. Kon kazaka awratul muxtaaru lam yarumi. Waaye yow miy sëy tamit, sa boroom kër gi ngay topp, loo ciy topp? Boo ko jàppee mag moo jàppul la maa tey.
Ay, mënoo ci dara.
Ñeme wala ba di la yàqat. Ko dene téléphone am. Fa muy dem bëggul nga yëg ko. Léeg-léeg téléphone bi sonné mu génn ci mbedd mi. Waay waay bul ko lijjanti. Ndaxte dafa am lu muy lijjanti loo xam ni bëggul nga yëg ko, ndax am na cër bu mu la jox. Boo koy topp di ko topp ba dégg ko téléphone am, wala nga tricasé WhatsApp am, lu mu jot nga jot ci. Xam nga lu lay rey? Xol buy metti. Xam nga lu tax? Mooy bu xamee ni jàpp nga ko, xam nga lu muy def? Maa tey, te doo ko mënal dara. Parce que kii di lijjanti nu mu duggee, boo génnee da ngay gën a yaatal place bi rek de. Kon nabi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li mu ñu jàngal mooy bu kenn lu ñu ci mbiri kenn, kenn ku ne sa bopp na la doy.